Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma 7 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 2 fan ci weeru décembre ci atum 2022. 7 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama tayel, samay njuumte ak sama tayeef, lépp mi ngi bàyyi ko fi man. Allahumma axfir li jiddi wa hasali wa xata'i wa amadi wa kullu dalika indi. Allahumma axfir li jiddi wa hasali wa xata'i wa amadi wa kullu dalika indi. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne am na ko waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw de faatu na, waaye dafa noppalu rekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di mer ne leen ki sunu boroom jéggal rekk mooy ki noppalu. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Aïchata radiallahu anha qaalat qiila ya rasulallah maatat fulaana wastaraaxat fa qadiba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal innama yastariixu man gufira lah. Rawaahu Ahmad. Julli suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 58 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 22 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 22 simili, timis 6 waxtu yu tegal 39 simili, gee 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 12 simili, di so 6 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.